Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mbokk yi, Ajaratu Daba Boye dem na. Kii sëriñ la, borom xam-xam la, muy sëriñ Mouhamadul Makhtar. Ba tax na tey bi yëfi amee tamit dañ ne nañ ko fekk si séq ak moom waxtaanu yaatu. Waaye dégg ngeen fan yi ñu tudd benn mbir bay tudd mbirum yàkkataan lu jëm ci ay xale, ba ci doon tudd ku mel ne sëriñ Assane Mbacké Xelkom. Wàllum homosexuel danañ ci waxtaan, andi ci ay leeral, ndax nit ki dañ koo tuumaal wala tuumaaluñ ko, danañ ci laaj sëriñ bi mu andi ci ay leeral. Mbokk yi, tey danañ waxtaanee njariñ, danañ waxtaanee ñaan Yàlla. Laata loolu dañuy bàyyi sëriñ Mouhamadul Makhtar mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Borom biddiw yi, ñoo ngi lay siyaare.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayidina wa habibina Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi xaqa qadrihi wa miqdaaril azim. Alaaji dégg daaj, gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sëlmam sëlmal ci moom. Maa ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ku ñuy topp fii ci MPROD, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna.
La ilaha illallah, allahu akbar.
Ñu ngi ñaanal waaye dawlu boobu, yan na Yàlla yeesal yërmande ci moom, jéggal ko. Muy Ajaratu Daba Boye, di ko jaale Sénégalais yi yépp, rawatina suñu jigéen ñi, ndax jigéen la joo xam ne seetaan nañ waaye juróom mu góor mu wax taxawaayu góor bi mu amoon, daan defal ay waajuram, daan bégalit Sénégalais yi ci lim daan liggéey. Xam nga pédagogie dafa neex ci mbir, mooy ngay def dara waaye mu mel ni da nga koy def di kafaale. Ngir lan? Ngir seddal xolu, yaa ngi dégg, jaamu Yàlla yi. Loolu am solo, dindi stress yi, ndax réew mi dafa bëri stress. Waaye ñaareel bi ma la ci yokkal mooy la ma la fi daan wax ci suñuy émission te du ma dañ di ko wax, mooy caméra yii ba ci télévision yi, ñi ci bëri ñi ciy toog amuñu gàllaaj, ba ci sëriñ si sax. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci, te man leer na ma ne leer Yàlla ne ñu ngi ci, waaye ci seen musiba lañ ne. Ndax wax naa ne lii di internet, Facebook, Instagram wala télévision, képp ku ciy toog àddina di la gis, da nga war a am kaaraange. Alaaji dégg daaj.
Waaw.
Jamono ji jamono yi gàllaaj la, jamono yi ñaan la, jamono yi ñàkk sa bopp la, ndax dañoo nekk ci jamono boo xamante ne ni dafa bëri ngelaw seyaatin yuy jug mel ni poson. Li ma la ko mën a misaalee, nga xam ne tey bu duggee nit fi nga toog di waxtaan ak moom léegi tey, war ngeen di naan attaaya, jug dem, nga dem mu dem rek, ñu olo téléphone ne la: "Ah, sa waa ji nga toogal noonu de, Yàlla moom na ko." Dëgg la, Yàlla mooy jël bakkan, waaye dee goo gis ci àddina rek am na sabab. Ndax ki feebar ci weer wala ñaar ba ñett tëdd hôpital, feebaram tëral ko fa ba ñetti weeri mat mu dee, ñu ne: "Ah, moom de la ko doon métti jëlee na ko fi." Te Yàllaa ko jël. Kon sabab ba feebar bi moom moo ko waral. Te gis nga, Alaaji dégg, mos naa la ko wax ci benn soxna suñuy wax soxna Kiya.
Ndeysaan, Kiya ay dara mbuub.
Kiya ay dara.
Ndeysaan.
Dama la woo ne la: "Alaaji dégg, Kiya sa jigéen la, gëj nga koo dégg." Nga ne ma: "Léegi laa coupé ak moom." Ma ne la: "Ah."
Mu nekkoon ci jàmm sax ak salaam.
Nga ne ma: "Waaw, mu ngi ci jàmm ak salaam." "Ah, sëñ bi, loo gisati? Mbaa jàmm?" Ma ne la nañeem foofu.
Ndeysaan.
Defe naa ca suba sa la ko Yàlla moom.
Wallaay wallaay.
Dafa am benn kilifa gu ma oo. Maanaam ministre la ci réew mi.
Ndeysaan.
Fii may wax ak yow ci dëkk bi. Jamono ji ministre la. Soxnaam feebar. Feebar bi jaaxal ko, yóbbu na ko bitim réew, yóbbu na ko fépp fu mu xalaat, lépp lu mu waroon a def ci wàllu alal def na ko, waaye ba tey dafa feebar. Bi mu feebaree nag mu dem ba jaaxle. Yàlla dogal mu di ma gis ci réseaux sociaux yi. Woo ma téléphone ne ma: "Ñi may gis bëri nañ ci internet bi, rawatina MPROD. Ñoom ñëpp nag xeebuma kenn. Waaye yow la suma yaakaar dem ci yow. Dama bëggoon nga xoolal ma sama soxna, ndax mu ngi ci diggante bu doy waar." Pour walla ne la tajliyaat Yàlla yi, alaaji, maanaam fabrication yi Yàlla di def ci alam bi muy ñëw ci mindaafoon yi. Parfois Da nga gis li ñuy wax ngelawu calweer jug di jëm ci yow ba mu yàgg mu jàdd. Dee noonu la mel. Parfois dee dana jëmal si nit bañ defe ne ci kooku la jëm si, mu jàdd dem si keneen. Gis nga bi ma defalee kilifa googu seet ci soxnaam, li ma lay wax nii.
Waaw.
Tey altine la. Samedi si guddi la ma oo 21 heures.
La ilaha illallah.
21 heures et demi la ma oo. Ndax man su ma seet 30 minutes la. Bi ma oowee, ma laaj ko ndax yow Daba Boye mooy sa soxna.
Waaw.
Mu ne ma déedéet, Daba Boye, Daba Boye. Ma ne ko sa seet gi sa soxna si, li ma ci gis lépp, seetkat boobu ñuy wax Daba Boye laa ci gis.
La ilaha illallah.
Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma ndax ma dem mu seetal ma wala? Ma ne ko déedéet, maanaam yow sa soxna si ma wax ne moo feebar nii, maanaam ki may gis ci taxawaay bi, jëmmam la ma ñëwee.
Ndeysaan, taxawaay dama.
Looloo sabab ma lay oo nii bi ma déggee ne Yàlla moom na ko, pour di la wax ne suñ borom ku doy waar la.
Wallaay.
Alaaji dégg daaj. Xanaa xamoo ne ci nit ñi.
Waaw.
Am na ñoo xam ne nii niñ bokkee groupe sanguin ci wàllu deret, noonu lañ bokkee ay biddiw.
Dëgg la.
Des fois nag yow wala man tey jii mën ngaa sut sa morom fan, waaye ngeen bokk benn biddiw, comme ni nit ñi bokkee benn bés des fois yi ñu juddu, ndax am na ñoo xam ne ñoo bokk benn bés bi ñu juddu. Dee it am na ñoo xamante ni ñooy bokk benn bés bi ñu dee, waaye fan yi dañuy sutante. Xoolal soxna si démb la génne àddina.
Waaw.
Soxna Daba Boye.
Waaw.
Tey la soxna soosu ma lay wax génn àddina.
Daal di génn àdduna, xoolal misaal moom rek ci Yàlla.
Waaye alaaji, du ma tàyyi, du ma sonn, bañu ma ci xeex, bañu ma ci xuloo, bañu ku ma ci wax ne da ngaa soof, bañu ma ko ci, bañu ma ku ma ci sikk. Du ma dëñ di artu te danaa artu. Cat dafa am, làmmeñ dafa am. Alaaji, doomu aadama dafa am ay poor ci yaramam, ay pax yoo xam ne ci la gaz carbonique bi di jaar di génn. Su paree dafay noyyi oxygène bi muy dugg ci yaramam. Loolooy dundal doomu aadama. Gis nga lépp loo gis ci aalam bi, ci jaww ji, ci niir yi, li tax Yàlla ji di taw, li tax gàncax gi di sax, tàngaay woowu di jógee koo ci doomu aadama mooy waral ndox moom di wàcc, mooy waral gàncax gi di sax. Lépp Yàlla ci doomu aadama la ko dëxëñ. Waaye da nga gis ne nit dana xëy di ñàkk itte, di ñàkk itte ba ñàkk ci boppam. Lam mënoon dootu ko mënati, dootu nangoo sa xëy liggéey, dem bay jëfandikoo, yaa ngi dégg sàngara. Gis nga des fois yi ngay dégg ci ay tur yu mag, ci sant yoo xamante ni ci lu baax rek lañ doon xaar. Ñu dem ba cat dugg leen ba ñuy jël ay gone, rawatina ay góor, di leen tëddee. Loolu yëpp xeeti yaa ngi dégg cat moo koy def ak làmmiñ. Toujours dama koy wax sénégalais yi, taxawuma fi di wax comme ni ma koy waxee toujours pour rek man maa taxaw di wax, daf ma neex ma génn di wax, wala damay wax lu ma neex. Li ma leen di wax lu am la, mu neex nit ñi, mu naqari nit ñi, lu am la, ñu bëgg ko ñu bañ ko, danaa ko wax artu ci nit ñi. Ndax li may Yàlla di xamal ci man ci suma wàllu baatin, ma di ko yëg, alaaji, du ma ko denc mukk. Ndax xam-xam bi li muy bëri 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 bëri, du ma dee yóbbaale ko, fi laa koy baax.
Lépp fi nga koy bàyyi.
Ajaratu Daba Boye, ku ne xamoon na ne seetkat la. Ana pettaayam daan seetee, ana leket ba, ana béjjën boobu amoon pettaaw bu mu daan teg, yëpp fi la ko ba dem na, yóbbuwul dara. Kon nag su la Yàlla mayee lenn loo xam ne da nga koy yëg ci sa réew, rawatina muy dund ci yow, nga ci war a jëflante ak nit ñi muy xam-xam, da nga koy partager ak nit ñi. Lii mooy sababu waxtu wu ne may génn di wax nit ñi ne leen nañ di ut kaaraange.
Kaaraange.
Alaaji.
Waaw.
Dégg daaj. Wax naa ko fi sumay émission ak yow, du taay, du ma ci taay. Waxtu wii ñu toll nii, jamono jii.
Waaw.
Ci réew mi.
Waaw.
Man ak yow ak Médoune mi toog ñi toogee am, képp ku ci amut kaaraange ku nekk. Laa la wax. Sa bakkan bi mu ngi ci xottu gerte. Loolu du ma taay di ko wax. Alaaji, yenn yi cat rek la mën a ne di.
Cat dafa garaaw.
Nooy xëyee togg sa ceebu añ, ceebu jën bu weex tal, baaral yekk, jox nit ñi ñu lekk, nga pare ataaya jox leen, nga tëdd sa néeg daal di dee.
Doy na waar de, cat de.
Maanaam cat dana dem ba ci sax ceeb bu neex bi rek mën naa rey nit. Làmmiñ dafa am yoo xamante ne ni, alaaji, luñ tudd lu ne rek mu yàqu. Bët am na ci yoo xamante ni luñ gis rek mu yàqu. Soo gisee kayfiyaat ak secret yu bëri du ma koy génnee di ko wan nit ñi. Dafa am bët yoo xam ne luñ teg bët mu yàqu.
Mu yàqu, dëgg la.
Alaaji, xanaa xamoon ne ni toog na génnee loo xam ne nii lu wóor la ci Yàlla, xam-xam la, secret la. Boo foo ko ci loo ko oo ci wàllu ñaan Yàlla mu uyu si la, mu génnee kayit bi teg ko ci internet rek, benn bët gis ko rek mu yàqu.
Ci Yàlla.
Dafa am ay bët yoo xamante ni Ay aynul suu i lañ, luñ xool rek mu yàqu ndax bëti bon lañ. Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax ci alquran. Cat dafa am, ndax jël nañ ñaari saar yoo xamante ni ay seex lañ, ñu koy tuddee ma'uzatayni, qul a'uuzu bi rabbil falaqi ak bi rabbin naas. Yàlla yaxalal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir lan? Ngir kaaraange. Rawatina nag ñun suñu yaram yi buñ ko foyee. Sëñ Abdullah daan na wax dañ leen laabal yaram yi, waxut sangu janaaba, dafa wax ñu laabal yaram yi ci lan? Ci bët ak làmmiñ yi. Alaaji dégg daaj, chaque jour lu mu ëpp junney nit di la xool, amoo kaaraange, doo fi yàgg. Nañ waxante dëgg. Lamb ji nga gis nii, mbër yi nga gis yu bëri tey jii fu ñu bëree daanu, lan la? Cat rek. Yaa fi dàq bëre, yaa fi man, yaa fi dàq bëre, yaa fi man. Kenn ku ne di ko wax. Bu yàggee da ngay yàqu. Yow sa bopp sax da ngay, mbër yi bëri dañu cat leen. Xanaa xamoo ne Balla Gaye 2 mi cat a ko topp. Balla Gaye 2 mi di bëre nii léegi. Dama koy xool man léegi. Mu wóor ma ne Balla Gaye nekkatut fi. Maanaam waxuma ne dem na de, mu wóor ma ne Balla Gaye mañ xamoon nekkatu fi, te léegi dafay forcer pour nekk fi. Cat, bët ak làmmiñ, nit ñaa ngi ko xeeb. Mu nekk lu tuuti, soo seetee jëmm doomu aadama moo ci gën a ndaw, waaye moo ci gën a dangereux la. Ŋawti ŋawti goo dégg ñu koy ŋawti ŋawtee nit cim réew, mu dem ba déwén te boolewut ko kaaraange, ndax bëri na ñooy dégg ñu toog naan man damaa mystique, dama am gàllaaj. Gis nga gàllaaj, ku ko xam du ko wax, ndax gàllaaj du lu ñuy wax, lu ñuy jëfee la. Looy jëf jox ay nit la, wala looy jëf def sa bopp la. Ba ma fi ne yow di wax ba léegi, mu ngi bëgg a yàgg te dana continuer. Xam nga lu ko waral mooy damaa boolewut suma daraak wax.
Jëf rek.
Jëf rek. Te lii coow li di bëri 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 lépp, ay weer ci gannaaw, mboolem koo xamante ne nii yow daan nga ko gis muy harcelé wala muy créer wala muy sos wala muy tooñ jëmal ma, nërmeelu na. Te nag ñu ci bëri dañoo commencé yàqooguñ, dañuy waaj. Dafa am benn saay-saay buñ jàpp, police ko ramasse ay weer ci gannaaw, lu ne wax na ma ko fi. Man dara safun ma. Xam nga lu tax dara safun ma? Maanaam kii mënta yàq moom lu ñaaw rek lay wax. Te beneen bi mooy foofu danaa ci am lu ma ci leeral. Maanaam dafa am ay nit ñoo xam ne buñ ma sonal, buñ ma fat. Alaaji dégg.
Waaw.
Képp koo xamante ne nii waxoon nañ la ci Mouhamadul Maxtaar dara nga gëm ko démb.
Waaw.
Tey nga di ma karkare, di ma la woo, di ma woo téléphone pour ñaan, ñaanalu ma la.
Ah.
Waaw.
Lu tax loolu?
Ndax su fekkee ne wax nañ la dara ci man, nga gëm lañ la wax, nga jàppaloo la, nga toog weer, ñaari weer woo ma, dem ba xam na nag yëfi leer na ne lañ daan wax ñoom ñëpp ay sos la. Man la fi Yàlla teg, maa fi ne. Nga bëgg a wuññeeku di ma ñaanloo Yàlla, damay bañ maa lànk ndaare ba tëdd ci suuf.
Kon sangat yi tey jii am na ñoo xam ne duñ ci sangu.
Mukk ci àddina yii.
Sëñ bi, sangat yi dégg naa sangat yu doy waar la.
Alaaji, sangat yii dama ne woon benn yoon lay feeñ ci internet. Nit ñi nag ñoo moom moomatuma sama bopp. Képp koo xam ne laa wax, Alaaji dégg daaj, mos nañ laa def loo xam ne da nga njortu ne liggéey la ci yaram. Man fi ma toog man di wax nii, suma yaram waa ngi daw ci ki la ko def. Ndax li tax mooy Cangat gii, Alaaji, képp koo xamante ne nii mos nañ laa liggéey, feebar sa yaram wala lu bon loo xam ne mu ngi sa yaram, loo xam ne nit def na la ko.
Waaw. Waaw.
Du ma ci mayee lu bëri.
Ah. Baalu.
Lu tuuti laa ciy def.
Allahu akbar.
Ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Yow nit si sa kër fi nga dëkk, say mag ak say rakk mën nañ laa noono, mën nañ laa bañ, def la dara. Te boo jëfandikoo lii lor leen. Moo tax du ma ci def lu bëri, loo xam laa ciy def. Dama ne woon benn yoon lay génn, waaye nit ñee ma ne bu mu génn benn yoon na génnaat, ndax xam nañ njëriñ li. Waaye am na loo xam ne nag li muy am am njëriñ cangat gi ak li muy baax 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 baax, ñoom dana leen hump. Ndax lañ jàppoon gëm ko, nañ ko continuer rek. Ku gëm ne xolal yoruma dara wala ci caaxaan laa ne, gëmal la nga gëm sax ca. Bul moo xoo suma numéro téléphone yi, bul bokk ci ñu koy composé. Cangat yi dafa am ñu ko moom. Ñi ma Yàlla boolet, ma xam fi ma toll ci ñoom, xam fi ñu toll ci man, ma di leen ko liggéeyal.
Cangat gee nekk nii.
Du yëfi caaxaan de.
La ilaha illallah.
Alaaji dégg daaj.
Waaw.
Képp koo xam ne liggéey na la dana dee.
Ah.
Képp koo xam ne laa wax liggéey na la, toog na ci sëriñ, toog na ci sëriñ laa wax.
Waaw.
Tudd fa sa sur.
Cangat gii ma yor nii, boo ko sangoowee doo toog bés bu dellu si laa wax te déggoo ne kooku Yàlla jël na bakkanam, maa ko wax.
La ilaha illallah.
Ku dof doflu nag, boo ko sangoo moom ba noppi, moom mu ne day dem ci sëriñ di la liggéey. Du xàgg.
Allahu akbar.
Gàllaaj gu ñuul kukk ngi nii. Est-ce que xam nga leen ni ci gàllaaj gi?
Waaw.
Gàllaaj gii nii ma amee nii, bés yi muy def, bés yi nga xam ne moom laa koy degtal nit ñi pour ñu di ko def, pour di ko jëfandikoo. Damay leeralal nit ñi nag, képp ku ma ko jox nga dem bindal bés yi ma wax ne moom ma koy sangoo, boo ko paasee benn fan faatu.
Kon gàllaaj gi lu danger la.
Alaaji dégg daaj, dama bëgg nit ñi xam ne man Saalum Saalum laa.
Ndeysaan, Saalum moo bëri xam-xam.
Su ma bàyyi Yàlla may ko baatin, may ko lismullahi laazam, mu nekk ko xoyof, toog jàpp boppam. Ma toog nag ci ay ndigalam.
Wallaay wallaay.
Gis nga, képp koo xam ne repp nga laa wax ba ma génn di dox nga di ma joxoñ.
La ilaha illa.
Maa ngi lay gëñal ci Yàlla ne soo ma joxoñee te joxoñ gi newut lu baax rek yàqu nga.
Yàqu nga.
Dama koy wax soxna si ne ko del wax rek te bul joxoñ.
Ah.
Waaw, dama ko koy wax.
Ne ko bul joxoñ.
Bul ay soxna ay mu ne ma naa ma ne ko del wax rek te bul joxoñ.
Waaw.
Ci bëtu sax baax.
Jigéen ñi yor nañ feem yoo xamante ni.
Dama koy wax ne ko del wax te baaraam bi bu mu jóg.
Ay jigéen ñi yor nañ feem yoo mën nañoo.
Sama waajur wu jigéen.
Mën nañoo bañ a joxoñ.
Sama waajur wu jigéen dana koy wax soxna yay sëy ca kër ga, ne leen ñii de leen wax rek te bul joxoñ. Ay saraxula lañ, seen maam yaa nga dëkk giri maxa. Liñ xam ci turu Yàlla ak reen mënuñ koo def laa wax lépp fii ci kaw suuf ci suñ dund, ndax dafa ëpp. Am na reen boo xam ne tey Alaaji bu ma la ko daggaloon
Waaw.
nga jëfandikoo ko, mboolem koo xamante ne nii laa wax, mboolem nit koo xamante ne nii bañ la la. Yow, mboolem nit koo xam ne bañ na la, dana sukk sa kanam baalu la àq ci wax ju ñaaw ju mu la mos a wax wala lu mu la mos a def, wala su ko defee du ko jig. Moo tax man damay wax nit ñi ne leen bu leen ma di joxoñ.
La ilaha illallah.
Ku ma ciy oo dee ma waxee ba ma uyu la soo xamul sama tur. Waaye bul ma di joxoñ. Kuñ la wax ne la ool ma sëriñ bële, bul ma joxoñ.
La ilaha illallah.
Xolal ñëwal ba ci suma côté nga okku ma. Bu ma wuyu la wala nga jàpp suma yëre xëcc ma ne ma uyul ki lay woo, waaye man kenn du ma joxoñ.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen waxtaanu am solo bi sëñ Matar Soxna borom biddiw waxtaan. Kon bu leen ko di joxoñ, ndax joxoñ ko wóorul. Bu dee jigéen ñi moom, bu ñu bëggee faj dara ci pot lañ koy fajee rek, baa ñu xorom togg ga, baa ñu yokk kaani ga. Jigéen ñi moom am nañ ni ñuy fajee. Mais sëñ bi, mbirum këyit, dégg naa bagage yu garaaw nga ci yor, bagage yu doy waar, bagage yu yéeme yoo xamante ni ci papier lay dox, séjour wala sax ku bëgg visa.
Dafa am fukki grand mbubu yu ñu ma andil.
La ilaha illallah.
Ak salon. Salon baa nga nële.
Waaw.
Ay nit a ko andi. Yoo xam ne dañ leen a booleeg man.
Waaw.
Ñoom juróom lañ toog ci saal.
La ilaha illallah.
Ñaar ñi ne ñoom day Yàllaa leen booleeg man ci gént, ma ñaala leen Yàlla ñu am kayit. Yeneen ñett ñi ne ñoom jëflante ñoo sëriñ si nga xam ne ñooy génne internet. Ndax dañuy naxe.
Dañuy naxe.
Waaw, jërëjëf, dañuy naxe ñoo tey. Ku jàpp ne dañuy naxe, téyel sa téléphone, bul ñu oo, ndax Yàlla moo bind juróomi baaraam yi te yemuñu. Ñëpp mënuñoo ne ci dëkk bi di fen. Ñëpp mënuñoo nekk ci dëkk bi di tiriyaande, di naxante. Man nag du ma ne maa gën ñëpp, waaye lépp loo xam ne ni war na ma ci wàllu ñaan Yàlla, maa ngi ci def na nga xam ne ni noonu laa ci amee ndigal. Ba ñaar ñooñu nangoo ne ma këyit lañ bëgg, juróom lañ nag, ñett ñi dañoo diŋat. Ñun ñaar day dañoo lay ñaan nga ñaanal ñu Yàlla ñu am këyit. Ma la leen ut leen gëlëm gu weex ngeen saraxe ko. Bu ngeen ko saraxee ba noppi, fexe leen ma am tànk yi yeelit yi nga xam ne ni maanaam yax bi nga xam ne moo nekk ci tànk droite bi. Ñu fexe ba andil ma ko. Bañ ma ko andilee, ma liggéey li may liggéey, def ci enveloppe bu mag, yónnee leen. Amérique laa la wax de. Waxuma la benn réew, Amérique moo gën a jafe. Maanaam mboolem réew nag, Amérique moo ci gën a jafe kayit, moo ci gën a jafee dem, moo ci gën a neexit tamit. Loolu la Yàlla def. 13 jours laa la wax, 13 fan. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk amoon nga rendez-vous, 13 fan lañ jëfandikoo te 14 jours laa leen waxoon. Ñu oo ma téléphone ne ma yaa ngi dégg papier yi jot nañ ci. Ñoom ñaar ñëpp laa lay wax, jamono ji ñu ngi Sénégal. Ñoo indi nag valise su jasneer bi. Bëgg cat dafa baaxut.
Jërul wane.
Jarut wane.
Déedéet, déedéet.
Waaye benn bu ci nekk danaa ko tebbi benn par émission, Ba 10 émission mat, bu ma ci sol du ma ko solaat.
Alhamdulilah.
Pour ñu xam ne 10 jasneer yaa ngi noonu. Ak salon bu rafet. Jox ma ko ne ma sëñ bi ñun ñoo la ko jox addiya, te lépp loo xam ne waxoon nañ ko man it def nañ ko.
Def nañ ko.
Naa la xamal leen de.
Waaw.
Tollatuma ci réew mi foo xamante ne nii alaaji dégg daaj damay oo kenn.
Dëgg la.
Ne ko kaay ma jox la li ma yor.
Addiya.
Tollatuma ci Sénégal foo xamante ni damay toog di oote. Tollatuma ci réew mi fu may waxee nit ñi man may kan. Loolu fi mu nekk nii eres naa ko, ndax loolu dépassé naa ko, maanaam man dama dépassé loolu léegi. Doomu aadama da ngay avancé, addina am na foo xam ne boo fa tolloo da ngay am ay jéego di dox. Fi mu nekk nii samay jéego du toog nit ñi naan leen kaay leen ku ñëw ma defal la nga am këyit. Dama lay woon ay firnde yoo xam ne nii dara du ci deñ, yoo xam ne maa ko jëflanteeg ay nit, Yàlla def ci tawféex loolu nga xam ne nii sàkkoon nañ ma ci man, Yàlla def ko mu nangu. Te nag mbir yi suñ borom kese la.
Dëgg la.
Mooy def lu ko neex ndax mooy faalu li maa yurid. Waaye ci biir def lu ko neex googu nag Yàlla dafa am ay nit ñoo xam ne nii dama ne la jamono bu ne. Alaaji dégg daaj, maanaam mboolem xarnu boo mos a xalaat nag, boo xalaatee danañ la wax ne la am na ko fa nekk koo xam ne nii mooy nekk borom jamono ja, lépp lu nit am ci aajo soo demee ci moom gis ko faju.
Dëgg la.
Am na koo xam ne dafa ñëw ci man pour di wan nit ñi kéemtaanu Yàlla ak doomu aadama yi li leen Yàlla may.
Waaw.
Dafa ñëw ci man di ma wax benn soxla, fi mu toog téye téléphone am comme ni ko Medoune Diouf ne téye di wax. Di wax li mu soxla ci man ak ci ñi mu ko bëgg la ko ñooñu oo téléphone.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Mu dagg wax ji ak man uyu ba mu uyoo ba pare na ma sëñ bi ñaanal ma, mu génne xaalis bu takk jox ma, ma ne ko àllal la, mu ne ma li ma la waroon a doyee man nii moom lañ ma ooyee nii, te maa ngi ci 3 weer a ngi nii topp pour ñu oo ma.
Allahu akbar.
Loolu nag na mu na ma Yàlla la, du jëmm ji toog moom la, suñ borom la. Dafa am loo xamante ne nii Yàlla moom moo koy def, te loolu Yàlla togg na ko ba mu ñor, ba mu baaral ko, ba mu ko baaralee ba pare xaw a dawal tuuti kubéeru cin gi muy suus di xeeñ. Mooy dëkk bi fi mu nii ñu toll nii ci jamaano jii, bés yii di dox nii suma loxo la ne, maa ko amee.
Allahu akbar.
Amee bi nag duur ci ay wax. Amee bi nit ñi ñoo seetlu ne sëñ Mouhamadul Maxtaar dëgg rek ko ñor. Jëmale waxut jëmale ci kii mu neex ko wala mu jëmale ko ci kële mu neex ko.
Waaw.
Lépp luy dëgg rek dana ko wax. Te seetu ci nag xaj ak seet, awma ci tamit xaj ak seet, seetuma kum neex ak kum naqari, dama koy wax. Ñu bëri nee nañ nag damaa réew, ñii naan damaa sévère, mooy koo xam ne waxam neexut. Su ma wax du mën a neex ndax dëgg neexut, waaye nag moo neex suñ borom. Seetuma lu neex nit ñi, li Yàlla def lay xool. Dafa am loo xam ne suñ borom a ko def. Dama bëgg.
Waaw.
Wax naa ko fi, du ma dañ di ko wax. Alaaji dégg daaj.
Waaw.
Góor ñi nañ dem ñu takki jabar.
Jot na de.
Ñu bàyyi doxaan mi. Góor ñi lañ xam mu tuuti.
Waaw.
Nañ ko jël ñu jox ko seen waajur yi, ñu ñaanal leen Yàlla, ñu dem uuti soxna. Ku ci baw xale bu jigéen mu topp la ci cheveux naturel ci jasneer, tabaski gaa ngi ñëw, nga dugg ci loo mënut wala leb ay bor ngir jox ko, te yéen ñaar sequ leen dara lu dul ay wax kese. Du sa jabar, doo jëkkëram. Def nga ko waaye defoo ko ci fayda, defoo ko ci fulla, te yow ma ko def amoo jom. Ji xale bu jigéen boobu ndeyam a gën a sëy sa ndey.
Dëgg la.
Xale yu góor yi nañ delloo ci seen waajur yi li ñu am, ñu ci jox seen waajur lu mu néew néew. Alaaji dégg daaj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn waay ñëw na laaj ko ne ko damaa am nu may jëflante ak suma waajur yi. Mu ne ko boo amee joxal sa ndey. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko sa ndey. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko sa ndey, ba muy ñetti yoon. Mu ne ko sa baay. Nañ sonn ci waajur yi ndax gannaaw Yàlla ñoom la. Ëmb 9 weer, lépp loo xam ne nii Yàlla dala koy jox yow doom boobu ci biir, si sa gémmiñu waajur wu jigéen lay jaar mu lekk. Su ñëwee Yàlla tàggatal la loolu, yow mu dugg sa biir ba ngay am 9 weer di génn ci ko àdduna. Kooku boo paree war nga ko jox cër. Dafa am benn jigéen bu ma woo ne ma jamono jii moo yóbbu doomam bitim réew, mu dem ba bitim réew, jigéen tax mu bañ ndeyam, lijjanteetu ko, faaleetu ko, ootu ko téléphone. Fi mu nekk nii feebar na ba mu ngi tëdd, pour mu daggal ko bee te am na ko, nee na ma mën naa daggal Sénégal yëpp ñu bee ñu dem, pour mu daggal ma benn bee rek ma dem France faju ji rek, defut ko. Ma xamal la leen nag ñu bëri Europe dañoo xal ko.
Bëri na.
Xam nga xal ko?
Bëri na ci, bëri na ci.
Waaw, bëri na Europe fi mu ne nii ñu xal ko, topp sàngara si ak caga ji.
Boîte yi.
Boîte yi, taxawaalu rek di jaay jombe ñaaw, fu ñu amee 100 euros, 200 euros, 300 euros naanee ko sàngara. Benn moodu moodu nag boo xam ne nii ooti na ma téléphone. Naan ma su ma fayee ko du ma xam fu ma xaalis bi jaar. Danaa la fekk ba fa nga ne Europe. Maag su may raw xan ma duma la.
Duma la.
Am ndey, am baay, am ay jabar ki doom, nekk bitim réew di liggéey.
Yow xamoon lenn lay looy wax naan su ma fayee koo weer danaa fayee ko nanga, waaye du ma xam fu ma xaalis bi jaar. Topp caaxaan mi ak sa naf su bakkan, sangu mu bëri mi gàtt fan rek. Nañ wàññi sangu mu bëri mi.
Sangu set mi.
Janaba bi.
Waaw.
Nañ ko wàññi sangu cet mi, fan wu gàtt rek.
Xëppante ndox ko war.
Waaw, fan wu gàtt rek, ndax ca ngaay loola moom ngay mujjee.
Waaw.
Ndax banañ laa ro faa ñu sang la ko. Nañ ko wàññi, day tegtale dee, te ñun ñëpp bëgg nañoo dund. Alaaji dégg daaj, maa ngi ñaan ñu yàgg fi ñun ñëpp. Yal nañ xam fan, donte nag yombatut. Fan déedéet, yombatut jamono ji. Ku dund 40 ans, jàppal na dund nga 100 ans yi 1980. Yombatut de. Ndax li ko waral mooy def-def yi dafa bëri, yàqu-yàqu yi dafa bëri ci réew mi, liggéeyante gi, saraxante gi dafa bëri. Saraxante gi ci réew mi dafa bëri. Da ngay gis koo xam ne dafay yor doomu guróom wala kilo suukaram ne maa ngi saraxe Mouhamadul Maxtaar, téye ko saraxe ko. Tegtal la yu ñu leen di jox. Ñii defa leen koy jox. Gis nga ñiy def ay mbiri xonq ñooy joxe tegtal yooyu. Xanaa xamoo ne alaaji bëri na tey ji dëkk bi ay ray yoo fiy dégg tey. Ay tegtal la yoo xam ne nii sëriñ si ñoo koy jox yenn, duñ ay sëriñ sax, maanaam naxaatekat yi ñoo koy jox ki nga xam ne tey convaincre nañ la ci wàllu alal. Ne la indil ma 100 millions wala 200 millions, nga jox leen 100 millions wala 200 millions. Léegi boo leen ko joxee, diir ba nga bañ joxante woon ak yow su paasee gisoo dara, dañ lay wax ne ah, fi mu nekk nii kat jinne ji wala rawxaan bi nee na faaw yow nga jël bakkanu nit.
Gars bon te bari pexe.
Léegi nga dem sa kër toog une semaine di xalaat ne ah, 100 millions ma joxe ko, ñu war maa génneel 1 milliard. Tappale yooyu de pour ma wax la ko. Léegi 1 milliard yi faaw ma jël bakkan, ah, ak milliard ni mu neexee, ma war a xayaat nekk ci dëkk bi, lu ne ma dund ko lu neex ci milliards yi. Naa dem rek, amul problème, naa jël benn liir rek yóbbu ko ci pegg géej gi, gas ko suul ko, wala naa ko rey, amul problème. Xolal ñu def loolu ko. Léegi buñ la yow bu ñu la ko def la nga def ko, lu ñu lay def, xam nga dañ lay jàpp, tëj la ko sa moom mu dem lekk xaalisam. Lii la caaxaankat yi fi mu ne nii nekkee ci dëkk. Du ma leen wàcc de, waxoon naa la ko.
Stratégie bu bees.
Du ma leen mos a wàcc. Gis nga ñii, fi ma mujj, fu may jëm ak ñoom dinaa.
Bul saaga. Sëñ Matar, ana naka nga defati ak biddiw? Bu ñu nee biddiw, xel yëpp dem ci sëñ Makhtar Soxna, parce que biddiw sa adresse la. Tey diggante nit ki ak biddiwam, loolu tamit bëggoon naa nga dugg ci.
Dama ciy gàttal ndax temps bi bëriwut te dafa am ñu may xaar. Mboolem alaaji doomu aadama boo gis muy dox ci kaw suuf am na biddiw. Ñaareel bi, bu guddi jotee, mboolem biddiw boo gis ci kaw asamaan si rek mu ngi représenté kenn ci kaw suuf. Mboolem nag biddiw boo gis mu taxaw ci kaw asamaan guddi rek mu ngi représenté ay nit ci kaw suuf ñuy dox. Léegi nag da nga gis des fois biddiw bu mag bu leer, gis yoo xam ne dañuy ndaw. Noonu nag la nit ñi mel. Ñii seen biddiw dafa leer ba fës, mooy ñi nga xamante ni Yàlla may na leen tur. Ñii nag seen biddiw dafa ndaw. Lépp nag ci doomu aadama dafa dajee ci biddiw boobu noonu. Léegi nag nit ki war naa fexe ba xam moom biddiwam lan la. Ndax biddiw bi soo ko xamee moo lay xamal sa tabiya, tabiya bi boo ko xamee moo lay xamal sa rawxaan. Su ko defee nga xam heure ban ngay jóg ak heure ban nga xamante ni moom mooy heure bi nga xamante ni moom ngay toog. Loolu mooy àddina, loolu moo fi nekk. Lii laa ciy gàttal mooy nit ku nekk daal am nga biddiw, te biddiw yooyu bu guddi jotee ñooy leeraayu doomu aadama bi, maanaam leer gi Yàlla def ci doomu aadama. Nga xam ne leer googu ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la jógee ko, ndax moom mooy njëkk, moom mooy tajaliyaat bu njëkk, waaye leeru Yàlla la. Ndax Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man ci leeru Yàlla laa jógee ko, waaye yéen ñëpp ci sama leer ngeen jógee ko. Léegi leer yooyu nag nekk ci doomu aadama yi, guddi gi bu jotee comme dafay lëndëm, mooy reflété wu ci asamaan si, moom ngay gis. Loolu mooy biddiw yi. Moo tax kenn ku ne rek biddiw mu ngi ci kaw. Léegi nag jot sa biddiw bi nag mooy wax ci, ndax ku jot sa biddiw rek da nga jot sa noos, te boo jotee sa noos da nga ubbeeku ci wàllu wërsëg. Loolu mooy li nga xam ne moom laa ciy gàttal tey tënk ko. Waaw, gannaaw ba nga ma ci laajee.
Sëñ Makhtar, looy tàggatoo ak tamit looy wax ci jamono ji gis benn kilifa jékki-jékki dégg ko ci problème, parce que cas bi dal Sëñ Assane Mbacké tamit cas la boo xamante ni ñu ngi koy massawu képp koo xamante ni rek nitu daara nga. Tey jii yenn tolof tolof yi dal yenn ci kilifa yi ci jamono, ñii naan am na, ñii naan amul, te li ñuy ñaan Yàlla mooy Yàlla bu loolee am. Loolu tamit bëggoon nañ nga sànni ci kàddu laala ngay tàggatoo.
Waaw alaaji dégg daaj, Sénégal fi mu nekk nii dañoo toll ci benn koñ, benn coin boo xam ne ñun ñëpp fa lañu war a dajaloo si. Mu pëcc xoo lool, jaxasoo na. Léegi nag li jot a taxaw def seetlu mooy fépp foo xam ne yow wala képp koo xam ne ci tur wala ci sant lu baax ci wàllu Yàlla, ci alquran, ci jàng, ci xam-xam rek lañ la daan séentu, ngay dégg léegi ci loo xamante ne nii sax doo ko ñemee wax sa làmmiñ. Ndax buñ ne sëñ Assane ne Mbàkke, defe naa ne ci wàllu Yàlla ak lu baax rek Lañ la war a dégg. Waaye il faut que tamit li may wax toujours, gis nga sama maam ak sama baay rek doyut.
Dëgg la.
Alaaji, dañoo war a xam mag ñi lan lañ fi nee woon. Jan coono lañ daan daj. Ba tey climatiseurs yi am, étage yi am, 4x4 yi am. La seen maam yi liggéey ba am ko, nañ fexe ñoom tamit ñu gàddu loolu, ñoom it jéem a liggéey loolu. Mais buñ topp àddina.
Dëgg la.
Ñoom ñu dadoon àddina leen mag ñi. Am na lu bëri new ñu woon ci, gëstuñ ko sax. Li bëri li nga li bëri li ko waral xam lan la? Gëstu rek. Jéem a xool li lan la. Boo xoolee ba mu yàgg rek seytaane daal ci la xëcc. Seytaane nag bëri na lu muy ooyee noonu nit. Nga dem jéem a lëj bëtu mbir di xool lan la rek. Te Yàlla wax na ko ci Alquran: wala tajassasu, bu leen di lëj bëtu. Am na loo xam ne boo ko jéemee lijjanti pour xam lan la rek, boo xasee dugg rek seytaane daf lay mel lu lay fiir, daf lay xëcc. Te bu la xëccee rek jeex na. Te ñim gën a ciblé moom mooy ñi nga xam ne dañ leen dégg, dañ doon dégg seen maam yi ci lu baax, ci wëyu rafet, ci Alquran, ci xam-xam, ñooñu rek ngay dégg ci yu mel noonu. Nattu la li ma la wax sànq rek ci commencement bi, lenn li cat la. Waaye maarifa newu fa. Te nit, Alaaji dégg daal, li war a jiitu ci moom mooy liimaan, mooy ngëm Yàlla. Te boo gëmee la Yàlla, boo gëmee Yàlla da nga koy ragal. Te soo ragalee Yàlla yu bëri da nga ci mucc. Kon loolu maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xamante ne nii mooy teggi nattu, yal na leen ko Yàlla teggil. Te ñu bàyyiwaat xel seen bopp, xam ne liñ am buñ ko jëndeek len, ndax moo gën lépp te dara gënu ko. Ku am Cheikh Ahmadou Bamba, dama koy wax toujours, am Cheikh Ibrahima, am maam Alaaji Malick, am Bukunta Ndiassane, am maam Limaamu Laay, ñàkkoo dara. Passeport diplomatique laa leen tuddee. Fépp foo dem rek ci àddina mën nga ko yóbbaale. Kon nag loolu nañ xam lan la, ñu bàyyi di topp suñ bakkan ci lu ñu neex, ci lum ñu oor ñu dem. Da ngay defa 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 def ci wàllu ñaawteef, ci mbon ba jeexal mbon. Mbon nag mbiram seytaane la. Su la ci ooyee, boo xasee dem, looy dem rek di ko xeeb, looy dugg rek di xeeb. Yaa ngi dégg li nga xamante ne ni moom nga nekk. Ko def da ngay dem ba plafonné, mu yóbbu la foo xamante ne nii say mbokk ak say deret ak say jegeñaale bu ñu ko déggee du leen neex, ndax kenn xaarutoon ku sant Mbàkke ñu koy dégg ci loolu. Te sax man sama bopp dégg naa ko ni nga ko déggee. Waaye gannaaw natt bi Yàlla de teg nit, te tegoon na ko sax, yaa ngi dégg nit Yàlla yi. Natt moom Yàllaa koy tegaat bu mën a ne. Dama jàpp ne nattu la, maa ngi ñaan Yàlla. Natt boobu noonu dëgg buy jam nit la, yal na ko Yàlla seppi. Te seppil ko ñooñu, seppil ko ñëpp, te musal ñu si ñun. Yàlla bu ñu dégg ci maanaam raay, waxuma laa sax teg loxo wala di def noonu, Yàlla bu ñu ci dégg, Yàlla buñ ko jëfee, Yàlla buñ xam ku koy def, Yàlla sax buñ déggati koo xamante ni def na ko. Iyaazu bilaa, ñu ngi koy ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla def. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, Alaaji dégg, di kontaan bu baax nag, di nuyu benn réew kese. Waaw, lay nuyu benn réew kese. Lay nuyu muy waa Angleterre. Angleterre. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Gambien ya fa ne ak Gambien yi, Sénégalais ya fa ne ak Sénégalais yi. Yépp nag maa ngi leen di nuyu. Gis naa maanaam kóolute gu ñu am ci man. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, képp ku fa nekk rek jafe na kayit. Léegi dem nañ ba ñoom seen loi dañ lay proposé, boo bëggee kayit da ngay nekk góor jigéen. Maa ngi ñaanal Yàlla képp ku fa nekk, Yàlla nga am kayit te doo nekk Du ma ko tudd.
góor jigéen. Ayca mbokk yi, da ngeen waxtaan wu am solo bi Serigne Makhtar Soxna waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la. Jàmbaar la, borom xam-xam la, waaye kilifa gu Yàlla may la ci wàllum ñaan Yàlla. Ayca, numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ci woote rek di nga jot Serigne Makhtar Soxna. Mbokk yi doon topp di ci suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.